Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni
Jox ko micro bi.
Bi ma doonagul dara maag Cheikh Mountakha. Sëñ Mountakha fii la ma sampe fii. Dama ni Cheikh Mamadou Mountakha ci këram gii la ma sampe. Ba may samp booba doonagul Serigne Touba, mu dem ba doon Sëñ Touba. Ma yaakaar Daarul Minan, Daarul Minan di sama lépp. Fii laa man, fii mooy sama kër, fii mooy sama lépp. Kon El Hadj, bu fekkee ne dañoo bokk Tiwaawan man ak yow, Abdoul Aziz am fu mu la féete ci Ndox TV bii nga xam ni soxna Bali bintu Serigne Souhaïbou moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu demee bay seetaan Ndox TV baa mu di ko dégg ak yeneen i kilifa, loolu faw ñu wax. Ñëw ngeen ci kër goo xam ne nag war ngeen fee ñëw. Wax naa Pa Moussa barki dem kër soxna Maam Fati bintu Cheikh Abdou Latif Mamor Diarra borom Sam, liggéey ba nga fa liggéey day wane diggante Cheikh Sidi Hadji Malick ak Serigne Touba. Cheikh Moustapha mu sëñ Bassirou magi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, keroog bi Alaaji Abdoul Aziz Sy wàccee liggéey man fa la ma fekk. Sëñ Moustapha mu sëñ Bassirou magi kii laa wax, ñoo bokk ñaari wayjur. Keroog bi Alaaji Abdoul Aziz wàccee liggéey fa la ma fekk. Sëñ Moustapha Bassirou fii la départ ñëw Tiwaawan ca këram ga ca kër sëñ Bassirou ni damay ñaanal sama baay Alaaji Abdoul Aziz Dabakh. Mu lottal fa ay nag, togg fa ay ñam, woo Duudu kenn mbay ni ko na ñëw ci kër gi. Ah, Cheikh nee na ñu ànd ni na ma jàngal sama xasida maam Cheikh Sidi Hadji Malick. Keroog bi muy dem di jaale ji Cheikh Mamadou Mansour, Cheikh Moussa mu sëñ Bassirou, oto bi amul fu mu ko gaare, Baye Fall dañ koo yëkkati keroog ci dëj ba. Kon ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw. Kon bu ma leen fi fekkee ngeen samay mbokk te man awma lu dul kër gi, faw ma yëkkati kaddu seere ni Abdoul Aziz li mu def te defal la ko, te at mu jot ñu bokk fi daje. Cheikh mi bi may dem Grand Bassam maa ngi ko seen moom it mu bokk passeport am jëm Dubaay. Ma ne ko yaa ngi jëm dëkk bu ma neex bu ma miin. Waay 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 El Hadj, yaag Pape Moussa ak Seydina Aliou ak Gumbanta ak mbooleem ñi ma fi fekk ak sëñ Omar Dem, sama xol sedd na ci yéen. Sëñ baa ngi fii léegi mu recevoir leen, léegi ngeen gisee ak moom, ndax mooy Serigne Touba tey. Cheikh Mouhamadoul Mountakha tey mooy Serigne Touba. Sëñ Mountakha war a recevoir waa kër Cheikh Sidi Hadji Malick. Ñu ne Abdoul Aziz Ala Ndiaye ñëw na Touba Daarul Minam léegi du yàgg, dans quelques minutes Cheikh Mountakha recevoir leen. Borom mbéj mi, borom tar bi, abli safina bi kulli janna min daaratil minan yaasal min. Yéen tabbi ngeen ci gaal gi, gaal gaa ngi fii. Waaw, expliqué de moom may lépp. Waaye kii day ku baax moom mii Seexu Sëñ Tuubaa mooy maamam, waaye mu nekk ci kër gi Touré baax lool. Moom bu gisee Abdoul Aziz ndeysaan moom day wane cofeelam, wane mbégteem. Waaye sëñ Mbàkke maa ngi bég ci yow, ndax dama laa fekk ci Cheikh Amar ndeysaan ma di fa ñëw, waaye nga am fa taxawaay, ubbil ma fa bunt boo xam ni ba tey jii nu ma neex ma dikkee. Kon nag bu ma la fi fekkee fekk fi mbokk yi, lii laa ni woon naa ko wax. Waaw, loola gumbaanta gumba loola damay bàyyi ba àgg feneen wax. Waaye daal délégation bii El Hadj Ndox TV daal fi mu ñëw fi la war a ñëw, ndax gaal ci ndox lay dox, ndox. Kon nag ndox dugg na ci biir gaal gi. Ah waaw, loolu la yàlla dogal, loolu la yàlla dogal. Touré ah ma nuyu.